It ci barkeb Cheikh Salih Mbacké. Di leeral ci teel ni kàddu yi ma yëkkati samay kàddu bopp la, du kàddu sëriñ bi, du kàddu njabootuk sëriñ bi, du kàddu kërug sëriñ bi wala benn kuréel bu aju ci sëriñ bi. Kàddu yi kàddu ab taalibe la boo xam ne gis na ne ñi ngi utiliser ak dugal turu sëriñam ci nu yellut, ci lu warut. Kon ci loolu war naa am nag kon sañ-sañ am lu ma ci leeral su fekkee am naa lu ma ci xam. Looloo waral vidéo bi. Li ko sabab nag mooy ndaw soosu Jàllo ak kuréelam ci teew ci ñëw gënu ñëwoon mel ne kuy siyaare Sëriñ Cheikh samedi bi ñu wees. Ma fas yéene leen leeral ni ko sax Sëriñ Ceddo Ajeen Mag Fay waxe, Ceddo Murid Sadex tawarkàlla, ñu ngi koy jaajëfal ci waxtaanam bu am solo bi, waaye ñoo ngi koy sofaat ci boobu rek ngir mu gën a leer. Di xamal ne ñaari jotaay la. Jotaay bu njëkk boobu mooy samedi bi, mooy ñoom vidéo bi ñu dugal, mooy ñoom waa kër soxna si ndaw si Jàllo, nga xam ne vidéo bi daanaka ay taf-tafal ak collage ak yooyu, ndaxte tere woon leen ni sëriñ bi bu ko kenn filmer, bu ko kenn photo. Waaye gis ngeen ci ñàkk taalibe, ndax ci biir vidéo bi yéen a ngi ci gis image yu sëriñ bi, te moonte day tere woon nañ leen ko. Pour wax la ne rek ñoom ba tey dañoo nekk ci manipulation boobu ngir mel na ne am na ci kilifa ñoom gu ñu aju. Su ko defee murit yi jàpp ne kat ñoom seen mbir am na ku koy saytu, te demeewu ni. Fexe neen daal ba siyaar sëriñ bi ba tey ciy pexe, waaye dina ci dikkat incha Allah. Waaye ba tey it bi ñu ñëwee fekk neen fa rek kiñ fa war a fekk, mooy jëmm ju mat koo xam ne léppam Yàlla la, léppam yonent mi, léppam Sëñ Tuubaa la, muy Sëñ Cheikh. Il y avait à ses côtés Sëriñ Saliou mu Sëñ Abdou Lahad, moom moo ko doon jottali sax. Laabire nag ñoom ginnaaw bi mu leen dalalee ci yërmande, ci mbaax, ndaxte Sëriñ Saliou dafa ne woon moom de du gotti noon te kenn du ko wàllu mbañ. Sëñ Cheikh it ci loolu la ne. Mu laabire leen yoonu murit nu muy doxe, mooy yoonu kilifteef, yoonu jaayante, yoonu jébbalu ak lépp rek. Waaye gis nga séquence boobu yooyu sax mu ñoom dugaluñu ko ci seen vidéo bi ndax ak soññe la. Bi loolu amee, moom soxna si feeñal na yéene ñëwaat fa ak mbooloo bu gën a takku, def li ñuy tuddee ziar général. Le lundi woolu nanu Saliou Samb bi nga xam ne mooy bras droit soxna si. Waaye jotaay boobu fi mu toll, ndaw si Jàllo ak Saliou Samb duñ ko wax mukk ñi topp seen ginnaaw, te jotaay boobu am na. Ndaw si Jàllo, elle était au bout du fil. Saliou Samb moom, il a fait le déplacement ñëw ba daara ja. Sëriñ bi xamal leen ne seen yoonu siyaar boobu de neen ko teg ci suuf, ndaxte moom de murit la te day du def mukk loo xamante ne dafay waroo ak kilifaam, ndax kilifa gi de ñoom artu woon na leen, te ci li mu leen artu woon mel na ni ñoom de defuñu ko, mooy mbooloo mi moom muy jiite te di jigéen ñuy jébbalu ci moom, di jaayante ci moom, ñu tere woon ko ko. Waaye xam nga ñoom dañoo mën a manipuler ba danga leen di wax lii, danga leen di wax ah, ñu jéem a dox sa xel dem ay z dina noo tudd ñu doom ak tudd, fekk wax ji du loolu. Wax ji du ay li ñu waxoon da ngeen tudd doom ak it fasab sëy, déedéet. Dañ la wax ni yoonu murit jigéen du ci nangu jébbal, loolu kay leer na. Mais soo leen waxee lii rek leer lu ñuy jéem a wax dox seen xel moom lu ñuy wax fu ne. Waaye nag sëriñ bi moom yees laat li wax na ko ko ci wax ju leer nañ, moo tax mu indil ko laaye googu ci suuratu Nisaa yi.
Wax ko ko ci wax yu leer naññ. Moom mii Saliou Samb firi na ko, leeral ko ba mu dugg ci nopp ndaw si Diallo. Ginnaaw gi nag la fi doon la fiy wax ay waxu inquiétude yu mu ci am, ndax mbooloo mi tas gi muy tas ak wala boog dañ ko ko dénk xawma, mu war a ànd ak ñoom. Xam nga rek ñoom seen waxin yooyu. Ñu yeesalaat ba tey lii nu waxaat mooy li ñu ko tere. Waaye ci jotaay bi di nga gis ne kon moom ndaw si fas yéenewul bàyyi. Ma leen di wax nag, sigam bàyyi woo leen fii daal la mbiri yem. Li ma ciy teg nii rek, man samay commentaire bopp la ak samay gis-gisu bopp. Ndaw si ak ñi mu àndal laa bëgg rek murit yi bàyyee xel ci lu bari, ndaxte yaakaar nañ ne fi mu toll koppar ku ko am lu la neex mën nga ko am ci yoonu murit. Ñi ngi wàcc xawma ay ziar université pour def benn démonstration de force, pour yaakaar ne loolu war na mën a gondi murit yi ak noonu. Ñii nañ leen wan ne yoon wi yoonu jaayante la, ak taalibe rek ay tax, te ab taalibe képp nuy gondi, waaye du ay xaalis, du ay matériel. Waaw, lii moom faw ñu wan leen ko. Waaw, lii faw ñu wan leen ko. Nii daal la demee seen jotaay yi ñuy wax nii ak sëriñ bi. Kon di leeralaat murit yépp ni sëriñ bi moom yeesal na ñoom li leen Sëriñ Muntaxa tere woon ak lim leen digaloon. Wax na leen it ne moom murit la, moom nit murit gi ab taalibe mënta ñàkk jëfe ndigalu ki fi nekkal Sëñ Tuubaa ba pare bëgg a ñëw tafu ci moom. Loolu moom il a été clair, wax na leen ko, dégg nañ ko te xam nañ ne lii wax na leen ko. Xëy na nag ñoom ku mel ne waa ji Sàmb ak moom seen li xew ci altine bi moom, ñi leen topp moom yëgunu ko. Xam naa ne dañ leen koy nëbb, ndax si lépp ci pexe rek la ñu nekk. Waaw, lii daal lu ñu ne woon dina leen ko leeral incha Allah, di xoolaat ñoom it fan lu nu bëgg yóbbu lii rek, incha Allah ñu fekk leen fa ci kàttanu.